Daru Salaam këru ngërëm moo di sasam, moo di sasam. Tey soxna Ayda, li nga am mooy cëru ndam. Taalibe Sëriñ Béthio. Ndax bu ni nelaw mu ub këram, di wun ngërëm tax na mu am mbégum sangam.
Alla Diop di doom ci ki nga xamante ni moom mooy suñu papa Alla Diop, ñu gis ko ci ki nga xamante ni moom mooy këru soxna Aïda Saliou du dëgg-dëgg Serigne Béthio. Ñu bëggoon a xam lan mooy taxawaayam ci bés bi. Mouhamed, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, yaay booy, di la nuyu, di nuyu à travers tout le monde ñu toog ci seen télé di seetaan média yi nga xam ne ñoom ñu ngi ziar ñëpp daal.
Waaw Mouhamed, ñu bëggoon a xam tey lan mooy sa taxawaay fii.
Waaw, sama teewaay mooy que dama am sama yaay booy boo xam ni dafa nekk mag ci soxna Aïda, muy mama Penda Dial, macha Allah, jóge ba Tivaouane ñëw fii tey, ànd fi doomam ji nga xam ne doomu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam la, ndax man yonent bi rek ma ñor, muy Serif Mahfouz Junior, doomu Cheikh Khalifa, macha Allah, yàlla na Yàlla seral ay yaxam. Looloo waral ma teew fi tey ànd ak moom gunge si ko. Loolu moo fi sama teewaay tey.
C'est la première fois nga ñëw fii tey?
Waaw, c'est la première fois ma ñëw fii.
Ah, ban gis-gis nga am fi nga xamante ni moom mooy?
Waaw, man benn jàngat dong laay def, mooy bi ma gën a ñor mooy macha Allah, xol yëpp ubbeeku na jëm ci soxna su ma fekk. Xol yu ubbeeku mooy maa ngi gis bernde yu bari ñu di ko jox doomu aadama, te Yàlla bokk na ci lu mu gën a fonk mooy joxe ñam. Macha Allah, fa tabarakallah, moo tax gën nañ ko ci naw soxna si, di ko ñaanal bu baax a baax, Yàlla na dese barke bi ci barke yonent bi. Vraiment lii lu ñu naw loola, parce que biñ ñëwee ba gis ko, barab bi macha Allah rafet na, doomu aadama yaa ngi sant ba jekk, ñëpp a ngi ñëw toog di barkeelu, macha Allah.
Waaw Mouhamed, kontaan nañu loolu ci yow. Xam naa nag yaakaar naa ne dootoo fi gëj.
Maa la gën a kontaan. Non, du ma fi gëj, du ma fi gëj bu soobee Yàlla, ndax nag soxna si yaay boobu présenté nañu te nit ku baax la, macha Allah, ndax ubbil nañu kanamam, nuyu ñu, wax ak ñun. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla gën koo bàyyi ci kanam ay taalibeem, suñu borom may ko mu àggale bi jaaxe na Mustafa.
Maa ngi lay jaajëfal, yow sama waay nga, leer na waa Thiès. ndax Mënumaa def sama cant googu di cant xewal te duma dugal li nga xamante ni mooy sa clip.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Ñëpp xam nañ fi nga toll.
Dëgg la, dëgg la, dama koy seetaan, dama koy seetaan, dama koy seetaan. Di courage, Yàlla na Yàlla jàppale la, incha Allah rabbi, Yàlla gën laa taxaw. Waaw, yaag ñi nga àndal ñëpp, yaag ñi nga àndal ñëpp, macha Allah, kontaan naa.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax mbokk yi.
Ñu jógee ba Touba ñëw fii ci kër Soxna Aïda Saliou Thioune, ànd ak suñu délégation, ñi bàyyi ko ba Dakar, fu ci nekk doomu aadama yi bàyyi ko fa ñëw fii ci kër Soxna Aïda Saliou Thioune muy cofeel, ñu ànd ak moom ci mbégte mi te mooy fàttaliku 17 avril 1946 ci dëkk boobu nga xam ne mooy Tassette. Serigne Cheikh Béthio Thioune den kenn ci Serigne Touba, liggéeyal Serigne Touba, mu Serigne Touba defal ko loo xam ne tey mën naa laa wax ne képp kuy cantaakun ba ci say sët, ci say sëtaat, xéewal gi day saawaan baawaan. Taal la boo xam ne Serigne Touba moo ko taal mu takk. Soxna si nag, ginnaaw bi nga xam ne moom moo fi invité ñëpp tey ci fii nga xam ne mooy Madinatu Salaam, ñëpp bàyyi ko fu nekk ñëw ngir lan? Mbaaxam, ngir ak sellam, nekk soxna su yiw, soxna su tedd, soxna soo xam ne bëgg doomu aadama, waxuma dara mi liggéey ci islam ak diine. Waaye ñun dongo daara yi nga xam ne ñun xamuñu lu dul dongo daara ku ko teral, mu dajale fii tey sëriñ daara yëpp, dajale fi imaam yi, dajale fi borom xam-xam yi, ñu ñëw tey ci fii, mu jox leen ndogu loo xam ne tey mun naa ne boo demoon Makka duñ la jox ndogu bu ko dàq. Tey ñëpp a dajee fii tey, ñu am ndogu lu am solo, jàng fi ay kaamil yu dul jeex, ay xasida. Lii laa la wax ne teraanga bu mel nii, dama ne kenn kenn musu koo def ci Sénégal. Moo tax Serigne Touba bég na ci moom bu baax a baax. Serigne Touba bég na ci moom, waaye mag ñu baax ñëpp bég nañ ci moom, parce que li ko waral mooy day kenn ci Sénégal, di kenn ci l'islam ji, di kenn ci diine ji. Soxna la, waaye xam ngeen ne Yàlla ci boppam moo ne wa anal fadla bi yadillahi, lu baax man Yàlla maa ko moom, ku jëf ma jox la ko. Salika fadlullahi yutihi man yasa wallahu sul fadlil azim. Taxawaay bi Soxna Aïda Saliou am ci Sénégal laa ne boo koy wër doo ko gis ci benn réew. Ndogu lii mu def tey ci ak sëriñ daara yi, ndogu lii mu def ak imaam yi, ndogu yi mu def ak nitul islam yi ci diine ji, laa ne fii ba Makka kenn defu. Looloo tax dañ koy ñaanal fan wu gudd, wér, Yàlla may ko kattan, mu nekk solo soo xam ne kenn la. Dafa liggéey nag, dafa ñaq.
Dafa takk ndigam di tarbiyawu, di liggéeyal Serigne Touba bi muy xale ba xëy nekk ci jal bi. Looloo tax Serigne Cheikh Béthio Thioune dénk ko lépp, saayir bi moom la ko jox, baatin bi moom la ko jox, ndono li moom la ko teg. Liggéey boobu mu liggéey nag, ndax yoonu murid li ma lay wax mooy Sëñ Touba dane jëf jël la. Maam Cheikh Ibrahima Fall daana ko wax, yoon wi jëf jël la, kenn ku ci nekk li nga jëf moom lañ lay faye. Tey ñi ngeen gis nii tey ci ëtt bi, ñuy ay boroomi xam-xam, ay professeur d'université teew, ay cadre, ay doctorat, bàyyi ko ba France, ñuy jóge Italie, ñuy jóge Amérique, ñuy jóge Espagne, foo xalaat ci àdduna bi tey mi ngi ci att bi nii. Ay soxna yu baax di gàddu ay plat di la ko jox. Nga gis soxna Adja Saliou, gis soxna Batoor Saliou, ñu gàddu ay plat di ko jox nit ñi ñu koy lekk, ay taranga. Te tey bu leen neexoon tey toog ay nit di leen ko defal. Dama ne ñaar ñii muy soxna Adja Saliou, soxna Batoor Saliou Thioune, kenn du ñoom. Ànd bi li leen Serigne Cheikh Béthio digaloon mooy ngeen maasa nekk benn, ànd jàpp benn, muy waxta si moom billahi jamin wala tafarru. Loolu ci ngeen nekk. Yàlla na Yàlla fay leen, yàlla na Yàlla kàtt dëgër leen ci barke Serigne Touba. Kontaan nañ. Maa ngi nii den ak Serigne Cheikh Sadibou Diaga, mu nekk professeur ci institut islamique. Bu ngeen ko mën a jox kàddu gi mu barkeelu ci.
Ah, mbokk yi, maa ngi nuyu àddina, waaye di rawatina waa Sénégal. Ñu ngi fii Medinatu Salaam, kër Soxna Aïda Saliou Thioune, Mara de la jeunesse. Waa, xam nga Soxna Aïda moom, man dama naan Yàlla moo bëgg a soppi àddina rek, jaarale ko ci Sëñ Touba, mu jaar ci Serigne Saliou, mu jaar ci Serigne Béthio, Sëñ Béthio tàbbal ko sunu jëmm. Ndax fii kuy cantaakun ak ku doon cantaakun kenn xàmmee ko fi mu toll nii. Ñu ngi jógee ba Ndakaaru. Wax dëgg Yàlla, Soxna Aïda teral nañu, waaye lislaam jamu ko, sarixa jamu ko, aqiqa jamu ko, Sénégal kenn yabu ko. Jukko mbaax, silwiise, bëgg lu baax. Damay dégg ñu naan dabe ndab, waaye man Soxna Aïda daa raw ñëpp, wëlbatikuwaat di leen wanu yoon. Waaw, man waaw. Waa, xam nga togg, waa, xam nga layin zakartum laa ci danakum ci cant lan ko nàmpatal, moo tax mu ciy leel ñëpp. Cheikh Abdou Dieng ma ca njaare moo ma jàngal alxuraan, daa doon xaritam. Mook Soxna Aïda ñoo bokk lépp, mu di ko jàngaloo ay kaamil, mu di ko ñaanal, moo ma yabal fii. Soxna Aïda ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, lim man ren man ko déwén ci barke alxuraan. Fii mu indi cant gi nag, man yàgg naa ñëw fii, waaye mosuma koo gis de. Ma ne sëñ Béthio fa mu ne xaw ma nu mu war a bégee ci jëf ji nga xamante ni Soxna Aïda jëf na ko. Bis bii nii mu mel fii ko Soxna Aïda indi, waaye mu saam amul fenn. Barke Serigne Saliou, jërëjëf.
Sëriñu daara yalwaan yi, man maa leen jiite. Yàlla dogal Soxna Aïda ajjuma june muy togg ay teraanga di ko jox daara yi. Vraiment mu nekk lu rëy ci ñun, nekk lu nu bégal. Moo tax ñun ñëpp bi ñu yeggee cant gi, ñun sëriñu daara yëpp dañoo daje ñëw pour fekk si ko, delloo ko njukkal, waaye sant ko, gërëm ko. Taxawaayam rafet na, li muy defal daara yi, di ko defal alquran, di ko defal diine. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na ko ko Yàlla fay, yal na ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg fi loolu te wér. Soxna Aïda ku baax la, ku oyof la, ku am respect ci doomu aadama la. Kon fa mu teg tànkam, ñu ngi ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla jàppale. Kontaan nañu, bég nañu lool sëriñ bi, jërëjëf.